Nekkoon léegi léegi, lan mooy wax dëgg Yàlla sa xalaat par rapport ak les propos yi nga xamante ne bi Maïmouna Ndour Faye yëkkati na ko yooyu les kàddu?
Waaw, Maïmouna Ndour Faye de, ni mu waxee fi ko saa daanalee rek, man fa laay yëkkatee, parce que affaire ethnie dafay taal li nga xam ne moom mooy réew. Affaire ethnie moom, yaakaar naa ne baaxul. Kenn waru koo jël sax di wax, parce que boo demee tey bay wax ci ki nga xam ne mooy président ak nguur gi fi nekk, mën nga jaar ci turu Ousmane Sonko, bu la neexee tamit mën nga jaar ci turu Jomaay, mais danga ko daf ko jël boole ko teg ci maanaam ci séeréer la wax, séeréer nangam. Kon dafa joxoñ ki nga xam ne joxoñul Jomaay, mais dafa joxoñ ci loo xam ne affaire ethnie la. Mais man daal lu may mënta wax, mais dafa am ñoo xam ne kenn nawloow leen, kenn nawloo leen, parce que man bu ñu xoolee tey ba gis tey Maïmouna Ndour Faye, ñu ne tey war naa mën a bokk ci coalition Diomaye président. Pourtant daan nañu toog, Diomaye daan invité ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye. Bu ko daan invité, gis nañu lan fa daan xew, ay genre minimise lañ daan gis. Bu Diomaye waxee lii tey, moom Maïmouna Ndour Faye danaan jaar feneen. Danga naan ñii sax nekkuñu ay nit ñu juboo. Ñu ngi fàttaliku ba ko Diomaye daan ko Maïmouna liiral ndax lii du Merkelex. Loolu ñëpp sénégalais yëpp ñu ngi koy gis. Tey bu demee tey ba li may wax ci saa su ne, tey ñu commencé, ñoom ñëpp commencé bëgg a rangé wu ci ginnaaw Diomaye. Man dama yaakaar ne Sonko rek la ñuy xeex, parce que Sonko moo leen dérangé. Sonko mooy phénomène bi, mooy nit koo xam ne moo leen dérangé. Mais Diomaye, man dama yaakaar ne na àndaat ak xelam, te yaakaar naa ne comme ni ko waxee, sa taaw juddu nga ne tuf ne yow kooku tuddee nga ne Ousmane Sonko, ba ci sa ñaareel am doom nga jël tuddee sa yaay kii, sa yaay yaayu Ousmane Sonko. Dama yaakaar ne kooku àdduna waru ko mën a jay ba mu changé. Kooku àdduna waru ko mën a jay ba nga xam ne tey mooy loolu, parce que moom dafa taxawee ne moom du ma dàq Sonko, dafa taxaw ne carrément ne du ma dem, du ma dem tant que dàquñu ma. Moom mu taxaw ne du dàq Sonko, mais lii dàq la, dàq boo xam ne da ngay def nit ki, da ngay pousser nit ki ba mu sës ci miir bi. Te Ousmane Sonko su ko poussé ba mu sës ci miir bi, billaahi Sénégal dinañ ci amaat beneen bëccëg boo xam ne beneen bëccëg boo xam ne yaakaar naa ne musique ko Walfadjri ba danañ ko rëkk. Te loolu lu ma gis te luy am la, parce que munoo topp nit ki, pousse ko, di ko pousse, di ko pousse ko, jël ay nit di leen yabal ci coalition bi, créer sa coalition koo xam ne tey président Ousmane Sonko dafa taxaw wax ci moom, wax na ay loxoom setul, yeneen ak yeneen. Te nañu toog xaar sax ndaw soosu moom Binta mécanicien, bis jot sax ñu setal ko ba mu set wecc, ne dara toppeew ñu ko dara, ndax set na ba set wecc. Kon nañ toog xaar sénégalais yépp xam ne bi Binta mécanicien bi bis mën na jot ñu ne ko set nga wecc, jëlal caabi coalition bi ndax nga doxal. Kon ay caaxaan dafa baaxul, naxaate dafa baaxul si réew, parce que tey bu ñu demee kat ba système bi nga xam ne dañ ko xeex pendant des années, système boobu tey nga jël ay nit ñoo xam ne da nga leen jël di leen duggal, Maïmouna Ndour Faye ak Massamba ak Mademba yépp, ndax lan? Loolu la nga bëgg mooy deuxième mandat. Mais nit ki bu la dénkee këram nee na demal nga toog xaar ma, tey ba borom kër gi disponible ba ñëw, mais génnal kër jàmbur te joxe li nga xam ne mooy caabi ji. Moo gën ngay karkaraatoog di keremi keroog di laa de Christoog di xaar di wut ay mbir di xaar ay deuxième, parce que am na geste boo xam ne boo ko defee, Ousmane Sonko ku ko war doo dem fenn. Te buntu war yii ñu taxaw nii billeex moo nekk lu leen gën a yàqal. Te coalition bu ñu teg ak lépp lu ñuy mën a teg ak nit ñu ci mën a taxaw, Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko te junjoon na ko te lu leer naññ la. Kon la Cheikh Bara doon wax jamono jooju dafa doon perturber nit ñi rek, ndax dafa metti, waaye la Cheikh Bara Ndiaye doon wax yépp yaakaar naa mooy dëgg. La mu waxoon ci Maïmouna Ndour Faye ak yeneen ak yeneen. Kon nañuy dox ba gis lépp, sénégalais yépp teg ci li nga xam ne mooy seen bët. Kon préparation coalition yi yépp xeex Ousmane Sonko la rek, xool ni ñu poussé Ousmane Sonko. Loolu lañ bëgg.
Ah, yow laa doon bëgg a jox kàddu de, bu fekkee ne pare woo pour def.
Ok.
Voilà, yow, parce que yow sànq yow yaa yëkkati benn kàddu comme quoi que xaw ma yow yaa wax ni Macky Sall ànd ak Diomaye du crime, et puis loolu crime la biir Pastef, xaw ma nag ci yéen.
Ok, d'accord, ba maa ko wax kay, mais seulement lenn moo ma xaw a déranger si Maïmouna Ndour Faye li mu wax rek, muy affaire ethnie bi mu laal. Comme ni ñu wax rek, dafay taalum réew. Nit ak loo ko ñàkk sopp ñàkk sopp, amal fooy yem ak moom. Mais à ce que di tudd fi nga xam ne fa la bokk, bu boobaa ñi ko wër ñëpp dañuy riposter, te yaakaar naa luy taalum réew kenn waru cee dox. Waaw, man maa wax lool tey. Pourquoi pas bu président Diomaye su fekkente ne soxla na quelques conseils ci Macky Sall, mu dem rejoindre ko. Comme li ma wax rek, mag mat naa bàyyi cim réew.
Diomaye de bu demee bay déglu conseil Du mag de.
Quoi que ça soit ak lu ñu mënti wax, président Macky Sall am na lu mu jot a réaliser fii ci réew mi.
Nguur continuité la rek. Li fi fekkoon moromam fa mu yem.
Waaye tubaarikàlla, li mu fi def ñëpp teg nañ ci seen bët.
Mais président Diomaye te benn sénégalais toogul xaar Toogul xaar benn patriote ak benn sénégalais toogul xaar.
Ñëpp teg nañ ci seen bët. May ñu jàmm, stade baa ngi nii, BRT ngi nii, leneen ak leneen. Président Macky Sall def na ko fi.
Waaw, déggoo li ma la continuité la rek.
Yéen nii ngeen mel yéen. Vous êtes jamais d'accord.
Continuité la rek. Moromam dafay nekk Ablaye Wade moom fa nekkee dafa tracé à péage bi liggéey, moom mu ñëw fii continuité rek.
Vous êtes comme ça.
Ay projet Ablaye Wade la egg.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Ay projet jàmbur lay ñëw di yeggale nguur continuité la.
Bu dee àggali na ko rek sant Yàlla.
Dara la fi deful.
Àggali na ko rek sant Yàlla, moo gën mu ñëw sans àggali dara.
Dañ ko fay fal, dañ ko fee sañ a fal 12 ans muy dem noonu sotti.
Dafa mel ni Cheikh Bara Ndiaye ku am information la, Cheikh Bara Ndiaye, par rapport ak propos yi mu doon wax, parce que kii bu tey bu toogee ba naan ñun séeréer yi sunu nguur gi wala yéen séeréer yi seen nguur gi, bon, doy na waar.
Il est tellement informé, Cheikh Bara Ndiaye. Dañ ko bàyyiwul xel nag. Bàyyiwuñ ko xel ndax heure bu waxee ñenn ci ñi nga xam ne duñ dégg dañ koy critiquer, mais ku am dégg-dégg li ma naan moom borom xel yi lay waxal, ndax li muy wax seetlu leen ba mu dalee wax ba tey ban ñu takkee dugal ñu ci saag ba bëggoon ñoo yóbbu, xam nga moo ñëw tekki ñu la mu fi waxoon ba tey dañul. Tey jii mu ñëwaat waxaat lii. Maïmouna Ndour Faye ba mu fi taxawee, Cheikh Bara ba mu taxawee ne Maïmouna Ndour Faye passeport diplomate la yor, kan moo ko gëmoon? Ñu bari dañ ko doon critiquer, te loolu finalement am na. Cheikh Bara nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Li ma naan la ma waxoon ca temps yooyu ñu ko doon critiquer, buñ ci amoon 20 wala ñu am ci 10 dina neex. Pastef bu amoon 10 Cheikh Bara Ndiaye, parce que nit bu dëggu la nag. Ak luñ ko mënti waxal mooy nit bu dëggu la, nit bu xam li muy wax la, te nit bu am information la.
D'accord.
Te communication am tamit macha Allah. Mais Maïmouna Ndour Faye li mu wax taal na réew, ndax dëkk kenn du fa tudd diine ji, kenn du fa tudd ethnie bi, kenn du fa tudd nu mu koy waxateeti.
Yenn yu bari.
Yenn yu bari, parce que surtout ethnie ak diine ji ak tarix kenn du ko laal. Nit boo ko laa xeebalee tarixam jot jikkoom, boo ko xeebalee diineem jot jikkoom, nga xeebal ko askanam mu jàkkaarloog yow. Ndax fii nag ku fi toog ne sama maam, gisoo kenn kuy toog naan sama maam jaam la woon. Ku toog danga naan sama maam garmi la woon, laa yoroon ni jaam. Kon finalement danga naan jaam sax amul. Donc kon bu taxawee tey naan nguuru séeréer yi, mënoon naa waxee neneen en tant que journaliste bi mu doon, mënoon naa waxee leneen bañ a tudd ay ethnie. La muy wax nag ci kanta président Diomaye moom, kooku xëy na moom la, parce que il paraît que moom yaakaar naa ni ci ñoom la bokk fi mu toll nii. Wóoraguma nag.
Ah bon. Bon, ça dañuy continuer ba tey ci li nga xamante ne bii rek mooy la déclaration de Ousmane Barro. Bi nekk cabinet wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Yow saa wolof nuyu naa la. Waaw, kontaan, ñoo bokk Kajoor.
Alors Barro moom daf ne ñoom am nañ plan Sénégal 2050, ñoom kay waa Pastef kay la ñuy xalaat, c'est-à-dire que moom dafa mel ni ku diviser déjà Pastef ak Diomaye président.
Non, déedéet, dafa doon day opération ñibbi, parce que dañu xam ne yoon wi ñu jël baaxut. Ñu leen ko doon digal dañ leen nax. Xam nga dafa am ci ñenn ci nit ñi dañ lay wut loo fasu yaa biir ba noppi te duñ la guble.
Te duñ la ko goble.
Dañu jàppoon ne Ousmane Sonko, yaa ngi fàttaliku ca juin bi mu waxee na dellu si parti bi. Président Diomaye, Yàlla xam na ne lu maanaam la mu ko yéene di ci yegg, di wax ne dañ waxante dëgg, di wax ne am na loo xam ne liñ waxante woon ba ne wax naa ko ci peto du jëlaat cercle restreint na dellusiwaat ci parti bi. Gis nga Bamba, jarul guddal mbayum noor. Gis nga yow miy wax naan Cheikh Bara ku informel, dama lay xamal ne la seen lii bi ñu koy teg, ñi jàppoon ne am nañ doole ci projet bi yépp ñëw nañ. Dama toog ak nit ci benn plateau. Mu yëkkati benn kàddu. Ma ne ko ah diw, kon bi ma àndeek yow ci restaurant sàngam, kon da nga doon dem wuy ji coalition ñamu mbaam bi. Mu ne xëwet nekku la ko wax. Ma ne ko non, si restaurant boobu man ci boppam fa lañ ma dalaloon.
Yow mi?
Bien sûr, man xam nga tey man ñëpp xam nañ ne Diomaye moo doon sama buntu ci Pastef. Am na lu koy wane ci bi may ñëwee di leen jox benn ndimbal loo xam ne seen benn patriote boobu sax nekkaguma Pastef. Comme waa jooju man la wóolu valeur lu jege 10 millions ci matériel agricole, ma war ko jox Sonko. Keroog Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko réceptionné, moo ko El Malick Ndiaye ak Ndongo Diop bu Diourbel ak doyen Goudiaby bu Dakar Dem Dikk. Ma jox ko bagage yi ba bi ma kiyee sax baatu Diomaye Sonko ci kooku laa ko njëkk a dégg, donte El Malick nee na Sonko Diomaye. Dama sëgg ne ko diw, mu ne ama ne ko Sonko ñëwul de, Diomaye moo ñëw. Mu ne ma Diomaye Sonko benn lañ. Ma pare def sama discours, ci la ma daan wax naan ci ni waa ji waxee xaw ma depuis quand la nekk PDS, waaye li ma seen muy diriku di riir période Njaay Darago. Loolu sax la tooñ. Ah ma takki naa mu ne li ma seen muy diriku di riir Di reeku ba fa muy mujj, Pastef lay mujj. Jàng na saari Pastef ba mi ngi koy tari.
Mu wax la loolu, Diomaye?
Man moo ma wax loolu.
Ok.
Beneen bi mooy Mimi Touré mii, bi muy ñëw ci coalition bi ak Sonko di ko may, fa la ma fekk bokk mu d'accord moom ci yuuxu yi. Mu def ci nag liggéey bu am solo en tant que Diomaye bi muy nekkee Sonko, bi mu nekkee Diomaye président, du ma ko nëbbal. Kon ñi nga xam ne ñi ngi dox, jàppoon nañu ne ku mel ni man, li politicien yëpp, ku yenn politicien tappalekat yi di def ut xaalis wala nangam nangam, war nañ ma cee mën a boole. Mais man dafa am yoo xam ne jamono boobu, Yàlla xam na ne am nay jamono damay toog di tudd Yàlla. Xam nga luy kii mooy damaa jàpp ne su ma demee ba nit war maa jàkkaarloog sama kanam, bëgg maa dugal ci tap.